Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yi ñëpp, yi rafetlu seen ànd ak ñun rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, yi sàkku ñaan ci ñëpp, gërëm bu baax Malal Junior Diagne ci wàllu réalisation bi digital geek Soxna Yacine, di ziar bu baax suñu xarit Ablaye Diop, nam mën nañu ko. Ablaye, bonne reprise ci jàmm ak salaam, macha Allah. Waaye nag aw tiis, Ablaye, xam nga ak génnuk àddina wayjuru sunu rakk, suñu naatangoo nekkal ñu ca Ziguinchor, Lamine Ba, moom la wayjuram bu góor wuy ji sunu borom ci dimanche démb ji. Ci turu kon groupe Futurs Médias yëpp, tàmbalee ko ci président conseil d'administration monsieur Youssou Ndour, monsieur Birane Ndour le directeur général, tout le personnel, waaye it rajo bi notamment, surtout ak rédaction bi, teg ko ci loxoy seen directeur Babacar Fall. Ñu ngi jébbal sunu njaal njaboot gi yëpp, ñaan suñu borom subhanahu wa taala xare ko aljana, di ko masawu, di ko encouragé moom Lamine Ba ak suñu yaay ju baax ji, toute la famille. Ñu ngi leen di jaale seen waajur woowu fi dëddu. Penco gi ak rajo Futurs Médias, mbokk yi, tey ñu ngi waxtaanee làmb jeeg avenir am. Li waral waxtaan wi naam, démb amoon na làmb ju mag, gis ngeen nu mu mujjee di ndamal Eumeu Sène ci Bombardier, ñaari mbër yu mag. Waaye nag liñ ci seetlu mooy daal lii di akimo gi askan wi akimo woon làmb ji, bayre gi ci woon ca fu ñu waxee rek ne sunu cosaan la. Mbaadu suñu cosaan gi day xaw a ñàkk bayre ga. Lan mooy jafe-jafe bi? Ndax du fi jaare dee, il faut dire les choses comme telles. Nees mën a def ba remobilisation amaat ci, dindi ci li nga xamante ni moo ko mën a sooxeel, wala bokk ndax li ñuy wax yëpp xëy na njort rek la, amu ca, làmb jaa ngi dund ci boppam. Loolu lépp ak i boromi xam-xam ci téléphone beeg ñun dina ca bokk Saliou Ba, monsieur Saliou Ba, consultant la bu RFM. Waaye it ñu ngi xaar Doudou Diagne Diecko, président amateur yi, suñu naatangoo Ablaye Dembélé bu sunu làmb, ak yéen ñi bëgg a bokk ci waxtaan wi, incha Allah. Monsieur Saliou Ba mu ngi ci jokko bi. Sëñ Ba, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ba.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax.
Jégalu nag ci baat bi, ndax démb xam nga ci direct yi lañ nekkoon.
Waa, direct yeeg commentaire yeeg yooyu.
Waaw, moo xaw a jàpp baat bi tuuti rek.
Mu ngoog, dañ la gërëm saa su ne ci taxawaay geeg RFM. Ni ñu ko waxee, consultant RFM nga. Li ñu wax léegi ci wàllu làmb jeeg anami payin wi jaare ci internet geeg yooyu, télévision yi àndanduñ ci, rajo yi sax di góorgóorlu ak yeneen, dafay rey làmb ji ci gàttal, wala lu xalaat di njort rek la?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, di leen nuyu, di nuyu waa kër gi yëpp, waa Futurs Médias yëpp, di leen ziar.
Jërëjëf.
Ñi fi Yàlla jëlee, Yàlla xare leen àjjana.
Amin, amin yaa rabbi.
Ñi fi des, Yàlla bàyyi leen te teg ci loxo.
Amin.
Nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu.
Jërëjëf.
Di wax ne pay-per-view moom nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla, ndax ñun bari na ñoo xam ne dañ ñoo woo démb. Di ñu laaj ndax làmb am na. Waaw, dañu ko laaj ndax làmb am na.
Loolu moom mooy wax dëgg Yàlla. Seetlu bi nga xam ni moo fi ne Sénégal yëpp dañu dem ba ne waa làmb ji moom am na sax kuy tooñ ci internet gi naan làmb ji comme takku suuf, kenn yëgu ko daal ci gàttal.
Waaw, comme takku suuf, waaw. Di wax ne xam nga ne maanaam site internet yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji. Su fekkee dañoo boycotté sa làmb wala nga leen bul ñëw sama làmb, ñoom tamit lu mu tuut tuut li du ñu jëm jël sa open press, du ñu jël say conférence de presse, du ñu jël sa dara. Parce que da nga ne leen bu ñu ñëw sama làmb. Léegi nag promoteur bi moom dane man sama làmb dama koy def pay-per-view, sama làmb dama am sama site internet boo xam ne moo koy partagé. Te site internet boobu nga xam ne moom la promoteur yi am, su fekkee ne bari na ñoo xam ne abonné wuñ fa, ci yeneen site lañ abonné. Pour ñu am information ci làmb yi day jafe. Encore tamit su fekkee ne dañoo am télé yoo xam ne ñoom nga waxal.
Sauf que ci wàllu woowu, ci wàllu taxawaay comme wàllu affaire, am na ci sañ-sañ quand même. Le promoteur bi dem wuti financement am nangam nangam. Xam nga moo tax mbir mi il faut ñu yanoo ko nu ne. Sénégal it léeg-léeg ma tooñ leen, rajo yeeg télé yi sax war nañ dem ci wàllu redevance, ñoom dañu tàmm ak may gi. Terewul nag mu débat bi posé wu nees mën a def ba am lu gunge làmb ji loo xam ni dina remplacer wutuk xaalis gi nga xamante ni moo ci war promoteur bi léeg-léeg pour mën cee génn aussi.
Waaw, xam nga ne am na promoteur yoo xam ne dañ fay nekkoon bu yàgg te nekkatuñ fi. Nit du jël xaalisam muy dem di dem dem ba mu yàgg xaalis bi wàññeeku te gisul lu ko yokk. Su demaatee ba dugal xaalisam, day xool lu ko yokkaat mu bën koo mën a financé waat fa mën a continuer li nga xam ne moom la doon def noonu. Parce que bari na promoteur yi fi nekkoon dañ fiy jóge. Li leen fiy jëlee mooy lan? Dañ doon tëgg di perte. Te xam nga ne Gaston avant muy tëgg làmb ji di ñëwaat, am na làmb joo xamante ni tëggoon na fi ba perte perte bu bari, muy diggante Lac de Guiers ak Yékini. Ba état jàpp ci bala Gaston ñëwaat ci làmb. Léegi nag bu mu defaatee retour ñëw la génne pay-per-view ne man su ma tegaatee sama làmb, benn télévision laay jël mu defal ma sama direct, pay-per-view lay doon. Benn site internet bu ñëw dama lay invité, soo ko tegee di nga def.
Di ko seetaan day jafe, te foofu sunu mag ñi dañ koy seetaan, mag paa yi.
Maanaam yoon boobu daal dañ cee war a teggeeku, jéem a wër beneen yoon daal ci gàttal, baaxul.
Assane, xam la mooy teg la mooy solution yi. Fexewaat état jàpp ci sponsor bi, jàppalewaat làmb. Parce que loolu sponsor rek moo ci mën dara. Ndax gis nañ ba tàyyi promoteur jël làmb def ci 400 millions nag, gratuit laa ko def ci maanaam ci biir làmb ji. Sponsor moo ko daan fay, moo daan jënd billet yi. Kon suñ demee ba nga xamante ni dañuy dem ba sponsor ñaar mooy am wala ñett, ngay jaay sa billet boole ko la sponsor bi jox, te doo ci génn. Kon sponsor yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak bitim réew dañ jàppale waat làmb. Ndax làmb mo suñu cosaan, suñ ko jàppale suñu bopp lañ jàppale, suñ ko jàppale suñu jàppale woon suñu bopp.
Oui.
Waaw.
Maintenant promoteurs yi naam ay jàmbaar lañu, mais état aussi jaare ci CNG beeg ñoom dafa mel ni amuñu kàttanu organiser ñoom it làmb yenn yi da wala du seen, c'est pas leur rôle.
Non, ankay CNG mi ngi organiser ay làmb mais jëm ci parce que jamonoy Alioune Sarr
CNG de xanaa man de dégguma fi làmb ji mag ñun organiser, xanaa yu kii la.
Ay làmb.
Xanaa ay man ak Ablaye Diop ak yooyu rek, yooyu rek.
Waa la làmb lutte simple lañ fi def. Ak mooy boobu ñu defoon par mercredi, yooyu réussirul. Ak jamonoy Alioune Sarr bi mu fi nekkee, ànd nañ fa benn sponsor boo xam ne mu ngi leen doon gunge ñu tëgg ay làmb. Mooy waa Pomodji. Bi ñu leen di gunge, ñoo géré woon drapeau chef de l'État ak tournoi CEDEAO yi ak benn tournoi bu ñu defoon lutte avec frappe, mais biñ ci génnee, bi ñu xoolee ñu ci war a am, amuñu ko ci. Mais li tax ñu am ci dara, mais sponsor moo ci jàpp ñu am ci dara. Mais sponsor bi mu demee ba seen contrat jeex ak ñoom, ñu ma suñu tëgg làmb parce que xam ne nag ñoom mënuñoo dem sans sponsor.
Léegi laaj bu mujj bi, sëñ Saliou, nga baal ma, mooy est-ce que du aussi dañoo yóbbu barre bi très haut, c'est-à-dire aussi ñu baal ma ndax kenn du wàññiloo nit ak payooram, mais cachet yi tam, cachet yi bokk na ci li xaw li nar a rey làmb ji de wala?
Mooy téye nag. Parce que ñoom promoteurs yi ñoom ñoo toog ci garab gi di ba di gor branche. Parce que ñoom ñoo nekk di xëccoo mbër yi. Su saison bi tëjee, ñu ne damay tëgg Balla Gaye, tëgg Modou Lo, tëgg ku mel ni Eumeu Sène. Jox leen ñoom ñëpp ay avance. Ndax làmb soo ci nekkee, bu saison bi tëjee, Assane Gueye, mbër mi suy jar 100 000 francs. Su saison ubbeegul mën naa jar 100 000, mais su saison bi tijjee mën naa jar 100 000 francs, mais suñu dawalee benn 3 mois, dina jar 90 000. Su jëlee moom saison bi xaaj mu jar 75 000. Su làmb ji ba dem ba waaj jeex ñu jar 50 000. Léegi nag lii waral loolu mooy lan? Am na promoteur bu jóge fële, kii jóge fële, kii jóge fële, ku ci nekk war a soxla Balla Gaye numéro 2. Mais su fekkee dañ koy séddoo, dañ koy xëccoo ñoom ñëpp, di ci fay loo xam ne doo ko mën. Léegi da ngay jël sa xaalis dem lépp ci banque, wala nga dem ànd ak benn xarit mu financé la, yéen ñaar ngeen boole tëgg làmb ji. Maanaam joxe mbëri avance, léegi nag dem du dox ay sponsor. Léegi dem ba làmb ji am nag, ba làmb ji taxaw, la nga doon ut ci sponsor, sponsor yi gàntal la. Su la gàntal la, da ngay daanu. Loolu moo indi problème mu làmb ji.
Doy na waar, il faut que ñu jéem a xoolaat ci wàllu organisation bi. Ñu ngi lay gërëm.
Li Gaston am as ñëw ci sponsor, benn promoteur am ko ci làmb ji. Promoteur yi nekk ci ginnaaw yëpp kenn amu ci dara. Ñu ci bari seen logo la ñu jël taf ci biir làmb ji mu xaw a rafet tuuti. Mais ñu def ñëpp amuñu benn sponsor. Li ci sponsor, li ci Gaston am as néew, ñeneen kenn amu ko ci.
Très bien. Sëñ Saliou, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ba, ñu ngi lay gërëm. Ñu jël Doudou Diagne Diecko. Doudou Diagne, maa ngi lay ziar bu baax.
Alaye Sane, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Saliou.
Jërëjëf ci ànd beeg
Di nuyu képp kuy déglu RFM. Di nuyu ñi ci hôpital yi ak ñi ci prison yi. Di nuyu suñu mbokk amateur yëpp. Di leen jaale ndate, di leen jaale ndate, di la ko jaale yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ko jaale waa kër gépp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ak bépp doomu aadama bu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin yaa rabbi.
Yéen bi bàyyi ñu fi, ñu leen di ñaanal.
Amin yaa rabbi.
Loolu lañ leen yoreel, di leen ñaanal.
Dëgg la, am na solo, ñu bañ leen fàtte ci ñaan.
Yàlla na Yàlla nangu lépp si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf Diagne.
Jërëjëf Alaye Assane.
Amateurs yi nga jiite leen ca ñoom it, xam naa ni bu liy dakkul ni ñu koy waxee, amateurs yi du rek ñu dem ca làmb ja, ñi ci kër yeeg ñeneen ku ci ne boo sañoon ni ñu koy waxee, bu dee wala boog nekkatul làmb ji ñu ne sunu cosaan la, mais finalement bu yàggee dina am benn exclusivité bu ci am, ñu beddee ci ñenn ñi à ce rythme là, jaare ci internet geeg boo fayul doo ko seetaanee fii ak ñi ko doon seetaan sax ci internet gi léeg-léeg duñ ko gis ci anam yi ñuy bëggee, angle yoo xamante ni bu say bët melee ni sama yos et cetera. Finalement lii, est-ce que duñ ci jóg balaa muy rey làmb ji?
Waaw Alaye Assane, loolu moom mu dëgg Yàlla lu metti la amateur, lu metti la Sénégalais gépp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan làmb, lu metti la. Mais nag Alaye Assane, Làmb dafa am lu ñuy wax promoteur. Promoteur day jëli alalam di ko indi pour tëgg làmb pour am si dara. Li muy amee dara nag, ñëpp xam nañu spectacle booy def dafa am lu lay accompagne, muy sponsor, partenariat. Partenariat boobu boo ko amee si ngay mën a am si yenteeg benn télévision partenariat. Nga xam ne télé boobu tey moo mën a génnee làmb ji, moom it am si dara. Parce que télé bi tamit dafa am ay employé, di fay ay droit, di fay lépp. Télé boobu tamit dafa war a am dara. Sponsor bi mën si gis boppam. Amateur yi mën a gis boppam si wàññi billet ba ñëpp mën a seetaan làmb. Tey da nga naan xool làmb, Kaolack day toj, Diourbel, région yëpp, ñëpp ay toog si kër yi di seetaan làmb. Tey bu mëntul am, il faut ñu xoolaat suñu bopp. Lu tax ñuy xoolaat suñu bopp mooy jàppale ñi nga xam ne tey c'est des promoteurs, jox leen sponsor. Parce que tey Alaye Assane, athlétisme, fédération athlétisme tey bu doon def benn meeting, du am sponsor, du am dara. Mais am na benn tubaab bu fiy ñëw Sénégal di fi def meeting, yaa ngi dégg? Mais sponsor yëpp ay nekk ci gannaaw. Te yow, ñun tey Sénégal yi, ñun ñoo nga xam ne tey ñoo moom suñu réew, moom suñu produit, moom suñu société yi fi nekk, du ñu jàppale pour ñuy am sponsor di def ay spectacle. Tey boo xoolee loolu problème bu rëy la. Tey boo xoolee tey sponsor yi nga gis yëpp, équipe nationale Sénégal la ñuy sponsorisé. Sponsorisé ñu championnat Sénégal, te championnat bi fa la joueurs yi jógee ba nekk international ba mën a football Sénégal.
Est-ce que du làmb ji moo amatul taar wi war? Ndax sponsor moom xam naa du mbokk, du xarit moom. Dafay dem xool, day dem xool foo xam ni seetu boo xam ni bu fa taxawee mooy gën a génne aw taaram.
Mais Boo
Est-ce que làmb ji mu ngi attiré ba tey?
Xam nga yow làmb, yow sa bopp, yow boo seetaanulee làmb wala nga xool lu am làmb da lay métti. Sénégalais yëpp ñoom mel noonu si làmb. Mais làmb facteur développement la. Làmb ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Suñu cosaanu réew la. Cosaan gi ñu am nag, nga xam ne yow suñu cosaanu réew la.
Non, je veux dire, est-ce que amul luñ ci war a yeesalaat it, xam nga nag?
Non, amul yeesalaat, parce que làmb tey yow yaa ngi nii. Làmb vraiment, vraiment boo xoolee, làmb neex na. Ku nekk mën nga fa dem làmb, mën nga ànd ak sa doom dem seetaan làmb, mën nga am sa keneen dem seetaan làmb. Làmb sport noble la. Ku nekk war na si gis sa bopp. Mais nag bu dee tey promoteur bi dafa jëli alalam, xamoo ndax dafa leb, jël ay këram, titre foncier yóbbu banque, di tëgg làmb pour am dara.
Mais pourquoi ñu war a doon otage promoteur bi rek? Amuñu beneen pexe bu nu génnee ci situation bi? Est-ce que amul yeneen yoon? Parce que nag àddina nag ay réflexion la, xalaat la. Mënuñu rek di ko continuer di ko defee nañ ko daan defee depuis 50 ans léegi.
Mais Alaye Assane, yow mi tey nekk si rajo bi, boo toogee 2 weer wala 3 weer amoo ay spot, amoo publicité, rajo bi du dem, télé bi du dem.
Non, moo tax ma ne il faut ñu yaatal réflexion bi.
Waaw, mais yaatal bi mooy tey képp koo xam ne tey am nga sa produit, te làmb mooy communication bi gën a gaaw pour génne produit mu jar, kooku ñëpp xam nañ ko. Mais du question que benn nit mënu ko am, ñun ñu war nañ ko mën a am, parce que si réew mi lañ dëkk, te làmb mun na rapporter loolu. Li si mbir mi kay mooy sénégalais yi léegi dañuy jël mbir moo xam ne bañ a bàyyi jàppale seen réew, jàppale seen nitu réew, jël beneen doomu aadama moo xam dëkku si réew mi, ñu dem bu ko jàppale, kooku di réussir, di jël xaalis ba di yóbbu réewam. Loolu la ñu war a bàyyi. Il faut ñu xam ne réew mi, ñun ñëpp ko bokk. Képp koo xam ne tey, parce que tey am na sénégalais yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla seen produit chaque jour mu ngi si làmb ji. Du ma si tudd tur di publicité.
Koo fi tudd kay di nga fay.
Mais ñooñu. Ñooñu vraiment dañ leen di gërëm, di leen sant. Parce que ñooñu chaque jour ñu ngi joxe, promoteur yëpp la ñuy yemale, di leen jox sponsor pour jàppale leen. Parce que ay sénégalais lañu, xëy na mënuñu dem wër si dëkk bi yëpp di may nit 10 000 wala 20 000, mais xam nañ ne bu ñu ko dugalee si làmb dina tas. Ku nekk dina gis sa bopp.
Léegi cachet yi nag, cachet yi kiiwul, xam naa gars yi moom mbëri nañ.
Non, cachet yi moom wàññi woon nañ cachet yi. Xam nga tey boo xoolee, promoteur kaas nañ fi cachet yi bi kii bi amee, nu mu tudd, Covid bi. Xam ne mbër yi ñun mënutuñ leen fay lii fi nekk. Ñëpp xam ne mu ngi même loolu tamit bu ñu wàññee tamit, mais promoteur bi aussi dafa bëgg a am dara. Waaye man li ma contre mooy du ma dem di jënd piis pour ne dama si seetaan làmb. Parce que affaire internet la. Mun na dox, mun na bañ a dox. Démb man ku nekk ma woo, adduna bi yëpp ñu bëree ma woo, ne jënd nañu, mais mënuñu xool, mënuñu xool. Li ñuy ñaan promoteur bi mooy ñu ut télé boo xam ne dañuy signé ak ñoom contrat.
Mais Doudou Diagne, il faut que nga déglu ma ci wàllu li ma doon wax ci wàllu réflexion yi quand même. Il ne s'agit pas toog rek di ñaan diw, nañ ñaan promoteur, nañ ñaan. Dama ne situation bu la tënkee, da ngay woo ña ngeen ko séqal, le ministère des Sports déjà, kenn jiituwu ko ca, ñu xalaat yeneen yoon ak CNG bi, yeneen yoon pour génn ci lii nu tënk ca nar a rey làmb ji.
Waaw, moom laa lay wax ni li ñu tënk nii war a tënk làmb. Ministre des Sports, maa ngi koy nuyu, yaa ko tudd, nit baax la, day jàppale làmb, vraiment day jàppale làmb, moo xamuma la sport yëpp.
Mais il faut l'interpeller par rapport à cette situation là.
Non, am na promoteur yoo xam ne vraiment dinañ tollu diggante bu metti, mu xool solution bu mu leen dimbale. Moom ñu ngi koy gërëm di si loolu, même bu dul promoteur sax, nitu làmb sax boo xam ne nii yow sénégalais nga rek, sportif wala dara, nga woo ko wala nga bind ko. Nga ne ko hôpital, j'ai des problèmes nangam. Dina
Mais nga baal ma, loolu da man affaire bi dafa ma xeeñ informel trop de. Si c'est pas le cas, nga démentir.
Non, du informel de.
Dafa mel da ngeen ko bëgg a bàyyi ci informel gi nii rek.
Déedéet, Alaaji Assane.
Moi, je parle de réflexion, de vraiment mise en forme de changement.
Làmb toog nañu ba Tey.
Nga naan ma ay diw na dimbali.
Alaaji Assane, dama bëgg nga yëg, déglu ma benn wax moo wax. Pour làmb du question dara, état. Ministre des Sports mënul wax ne bépp sponsor jàppale leen làmb. Parce que sponsor bi day xool làmb bi nga xam ne moo koy jariñ, bu su dugalee alalam nan lay def ba rapporté ko. Yaa ngi dégg? Làmb am nañu ay nit yoo xam ne ay commerciaux lañ doon def. Dañuy wax yenn promoteur ñi ngeen di bindee pour am sponsor du nii. Ñëw leen ma bindal leen pour ngeen am sponsor. Parce que dossier yi dafa am noo koy bindee. Kooku xëy na mu ngi siy dimbali ñeneen. Mais li am solo ba am solo mooy muy CNG. CNG mënu forcer promoteur ne ko nii ngay doxalee, nii ngay def wala nii ngay def, déedéet. Parce que promoteur bi moo uti alalam, kenn subventionné ko.
Mais il faut que ñu xalaat daal moom.
Gis nga fi Mënd bi ma ne gis nga yow tey bi fi corona bi ñëwee. Dimbali nañu, état dimbali na bépp structure ba mu des làmb. Am na ñu tëggoon ay làmb def si ay 50 millions, 100 millions, mais ministre des Sports moo jóg subvention bi mu amoon sédd leen dara, ku nekk moom jox la 5 millions nii nangam, te am na ñoo xam ne tamit amuñu woon dara. Donc loolu ministre des Sports mënu ko def.
Très bien.
État moo ko mën a def, jàppale làmb comme ni ñu jëndee woon subvention di dimbali les sociétés, di dimbali football bi, di dimbali ñeneen. Noonu la ñu waroon dimbale promoteurs yi.
Am na solo, mais il faut que daal xam naa ne prochainement, parce que li am démb moom vraiment ah.
Li am démb.
Lamb ju toll ni Bombardier Eumeu Sène, ku ne naan sa morom ah ndeke lamb daa amoon tey quand même.
Non, xam nga li indi loolu mooy promoteur bi tamit dafa jël ay engagement ne man kat nii laa bëgg organiser sama làmb. Bon, nii laa bëgg organiser làmb. Léegi nii wax na ko, peut-être dafa am site internet am ne moom moo fay jaar. Ku bëgg a jël sama làmb fii ngay jaar, ku bëgg a jël sama liste fii ngay jaar. Parce que Alaye Sane, des fois da ngay tëgg làmb ba mu jeex. Yow ñenn am si alal joo xam ne yow amoo ko si, yow muy borom làmb ci. Loolu aussi day metti.
Oui, c'est pas normal.
Waaw, donc mu ngi noonu. Nit day filmer sa làmb loo xam ne yow amoo ko si. Te yow yaa moom làmb ji.
Dëgg la.
Donc moo tax yenn promoteur aussi jël ay mesures. Lii mbir mi daal, man li ma gis. Dama bëgg promoteur buy tëgg làmb am benn télévision boo xam ne di ngeen signé partenariat. Télévision boobu aussi, ku bëgg a seetaan làmb nga fay fa jaar fa seetaan làmb.
Ok, jërëjëf Doudou Diagne.
Jërëjëf Alaye Assane, merci.
Merci beaucoup Doudou Diagne Diecko. Ablaye Dembélé, journaliste ci sunu lamb, ci wàllu lamb kon néew turam la ñu spécialisé wu. Ablaye, maa ngi lay ziar.
Waa doyen sëñ Assane, di la delloo ziar.
Jërëjëf Dembélé. Lamb ji, maa ngi wax gaa yi may démentir rek, waaye bayre baa ngi gën a ruus de.
Waaw, loolu ñun xam nañ ci loolu, parce que ñun ñi du nekk ci làmb, on sait que comme li nga wax sànq, làmb day am, le lendemain ñu leen naan ndekk làmb dafa amoon dëmb. Vraiment, xam nga pay-per-view moo indi làmb. Xam nga yaa ngi wax ay réflexion pour yeneen solution pour mën a rentabiliser investissement yi ci làmb. Bu làmb demee ba nekk ay situation yi sombre, situation yi doy waar, la ñu indi pay-per-view en 2018, Luc Nicolaï. Bu si premier PPV bi, il avait environ ay 70 millions. Xam nga loolu ku ko am si PPV, da ngay xam ne kii mooy rentabilisation. Kii mooy li nga xamante ni soxla nañ ko, parce que amatuñu ay sponsor. Ñi koy def mooy Buzz Pro, am si expérience, parce que début bi bëreewoon na ay coow yu bëree bëree si télé yi, rajo yi, RFM sax ñi doon kaas. Ñoom ñi amélioré, avancé ba promoteurs yi si événement bu tàngee ba tàng ba neexee ba naax neex, mun nañ ci am ay 70 millions, ay 100 millions.
En dehors de li nga xamante ni dañ koy am ci billetterie bu war a am, bu mën a nekk presque le même montant. Boo xoolee Balla Gaye 2 Modou Lo bi Gaston tëggoon pour sa première expérience en PPV, amoon na environ 90 millions ci PPV, 90 millions ci kii bi, ci billetterie. Donc ça veut dire que PPV tey moom mooy solution bi nga xamante ni moom moo war a jàppale làmb. Mais ailleurs, Luc Nicolaï moo fi def benn conférence de presse yàggul, wax ni PPV dafa rey làmb, parce que bu ñuy expliquer dafa ne dafa rey engouement làmb. C'est vrai, dafa rey engouement làmb. Bu fekkente ni promoteur da ciy dugg am ci ay millions, loolu arrangement boppam la, mais làmb ci boppam lay rey. C'est-à-dire que boo xoolee dans la rentabilisation bu PPV di créer, promoteur bi kese moo si gagné. La lamb du si gagné dara parce que engouement bi day dee. Sénégalais yi nga xamante ni dañoo bëgg làmb Sénégal dootuñu seetaan, parce que boo xoolee làmb dafa am.
Léegi naka lañ mën a couper la poire en deux ba nga xamante ni ki investir du doon à perte, parce que loolu kenn du xel, waaye aussi engouement bi ngay wax, xër gi nit ñi continuer di ci xër, naka lañ mën a def ba trouver le juste milieu, wala c'est pas possible?
Le juste milieu, c'est possible. Le juste milieu tey jii ne professeur promoteur yi jooy sponsor moo waral tey ñu dem si lii, ñu gis ni solution la plausible pour ñoom. Nan la ñuy fexee ba loolu noonu ñi am ñu war a am si pay-per-view, état jéem a leen jàppale si ay sponsoring wala si ay parrainage.
Sponsor yi gàddu ko quoi.
Sponsor yi waa dugg, parce que le ministre Matar Ba, il avait dit, bi mu xamee ni promoteurs yi ñu ngi souffrir, bi mu xamee ni lamb waa lamb ñu ngi souffrir situation bi, dafa ne ils vont appeler les sociétés nationales ñu jàppale ji promoteurs yi. Voilà une sortie de Boobu xalaat la.
Boobu tam boobu xalaat la.
Pourquoi ils l'ont pas formalisé? Lan moo tax ngay def ay annonce ba pare nag y a pas de suivi? Donc à l'état xam ni lii secteur la bi nga xamante ni vraiment c'est facteur de développement la. Ñaata nit licencié ñoo nekk dans la lutte? Ñaata journaliste spécialiste de la lutte? Un quotidien spécialiste. Actuellement, il y a plus de 100 sites yi nga xamante ni lamb la ñuy spécialisé. Ñooñu ñu si bëri, c'était des lutteurs, c'était des acteurs, ñu ñoo créé seen site di si dudd. Ça veut dire que secteur, gis nga, l'état, un secteur bi nga xamante ni ça rapporte de l'argent, il y a beaucoup de monde, da ngay fexe ba ba mu Professionnaliser wu.
Da nga koy gën a dundal. Oui.
État di si gagner impôt.
Justement Formaliser mbir yi.
Formaliser mbir bi.
Ndax ni ngay waxee nii dafay tekki ne même au niveau des ventes ci journaux spécialisés daf ciy feeñ, dafa wàññi ko.
Feeñ na ci bu baax a baax a baax. Nous, à sunu lamb, on est concurrencé jusqu'au trip. Ñu ñuy dund tey, ñun ñoo ko xam. Donc l'état moo war a am droit de veille sur la lutte. Képp ki nga xamante ni yaa ngi ci làmb pendant plusieurs années, ñu woo la ci ruug, ñu ne la lan mooy sa problème, parce que l'État est là pour trouver des solutions.
Dëgg la.
Muy le promoteur, muy les journalistes, les journaux qui sont dans la lutte, muy les amateurs, ñu woo leen, ñu ne leen vraiment lan mooy problème lamb. Ah, lamb dafa manqué sponsor, léegi amateurs yi ci bëri sa dematuñu lamb parce que am na violence de un, de deux, mënuñu ko seetaan si seen kër télévision. Avant, ceux qui avaient peur d'aller au stade, ils étaient sur leur télé, devant leur télé seetaan. Mais tout ça la ñu jël rey ko jusqu'à ce que lamb maintenant tokk nit ñoo ci wax, alors que lamb, un sport fu mu gën a développé wu. Ceux qui n'aiment pas ce sport là, da ngay fexe ba ñu intéressé wu.
Ouais, comme le football présentement, jigéen ñi sax dañuy commentaire ay match Barça ak di dugg ci ne léegi nag yow, pendant ce temps ñun bii nu naan sunu cosaana di gën a dellu ginnaaw rek.
Voilà. Donc pour man, la responsabilité première incombe à la lutte, à l'État du Sénégal.
À l'État d'abord. Ok.
Jamonoy Abdoulaye Wade, il avait reçu les anciennes gloires, il avait reçu les lutteurs en activité, il avait reçu les promoteurs, jox leen xaalis. Jamonoy Abdoulaye Wade, c'est pas pour jeter des pierres. Ñun, on a fait un constat. Les ministres, ils étaient constamment parrains des événements de lutte. Dañuy jàppale mbër bu nekk seen gox, jàppale l'autre adversaire. Parrainé. Mais actuellement, dans le constat, seul Matar Ba mooy nangu nekk le parrain des événements de lutte, seul le ministre des Sports. Alors que jamono Abdoulaye Wade, c'était la concurrence sax si ministre, kenn ku nekk bëggoon na.
Dafay metti.
Alors, ils avaient un budget.
Très bien. Doy na waar.
Ku nekk parrain, am visibilité, jàppale lamb, jàppale acteur de la lutte.
Mais actuellement loolu rek la ñu rey, parce que il faut que le président de la République Macky Sall, qu'il ait un droit de veille sur la lutte sénégalaise.
Très bien, merci Dembélé. Ah, merci, merci vraiment. Ñu ngi jégalu, waaw, parce que waxtu ñu on est à 9h07 ci il faut que amateurs yi wax as tuut. Jërëjëf ci vraiment réflexion yi am na solo, Dembélé, macha Allah. Di vraiment da ngay xam ni secteur am la, ci la yëngatu. Naka noonu it du jànjee ko, waaye Saliou Ba, consultant RFM, seen jàngat am na ci solo. Li waral ma ne réflexion, gis nga xel daf dul doy. Waaw, même mun nañ foog ni léegi internet gi rek ci des, fekk am na ku téye xalaat bu baax boo xamante ni Ablaye, waaye boo ko boolewul ci waxtaan wi, xam nga nag nit ñi nag boo leen boolewul, Sénégalais yi ñoom dañoo am fula. Waaw, boo leen boolewul say mbir dañuy toog la seetaan rek. Boo demee ba ngiroo ba ñeenti pneu yëpp dugg nag, nga soog a ñëw naan ku ci ne ngay woote kaay jàppale ma. Donc xel du doy, nanuy pencoo. 88 628 14 14, lamb ji la ñuy waxtaanee ak nees mën a def daal ba lépp dekkiwaat, neem mooy sunu cosaan.
Bismillahi fenkale menkale fenk na ci jant Yàlla bi, Yàlla mottali fajar majar tarfiin moo di këng. Sa loxo mexe ma loxo mexe Abdou Karim, Abdou Karim tuf na góor tatar na jigéen kan sun kaf sun dubukin dubukin dubu fa Yàlla.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Sëñ Assane, na nga def?
Sant Yàlla bir.
Voilà, man maa ngi tudd Pape Thiam. Nekk reporteru làmb, nekk Africa 7.
Ah, très bien, Pape.
TV. Mais maa ngi rafetlu bu baax a baax tey ni nga posé question bi. Parce que dama ko yàgg di wax aussi ci samay émission. Parce que bon, parti xam nga Alaye Assane, li gën a rey làmb.
Oui.
Pay-per-view du ma ne moo ko rey de. Bokk na ci nag aussi.
Oui.
Mais bu njëkk, bi fi sëñ Modou Niang nekkee, Gaston Mbengue nekkoon fi. Gis nga même rajo communautaire yi.
Oui.
Ñoom ñoo daan jug di yóbbu programme bi. Ñu leen di invité, ñuy def la promotion. Léegi nag loolu moo amatul léegi. Déjà yow da ngay nekk animateur sax, nekk ci télévision wala rajo. Mais sax pour nga am li nga xam ne ni aussi mooy programme bi, doo ko am.
Ci information lamb ji doo ci am dara.
Merci beaucoup. C'est-à-dire yenn date yi nag ngay am ci suñu làmb, comme ñoom Dembélé, ñoom Ibakan yooyu.
Oui.
Foofu la affaire bi commencé sooxee. Gis nga lii ay at ba ma nekkee ci rajo communautaire laa ko commencé di wax, man leen luy raam lu nekk ci ñag bi la jëm. Gis nga dafa am yenn yoo xam ne nii comme ñun luñ seen nekkoon démb.
Oui.
Ba tey jii tamit aussi tey ñu nekkaat ci. Expérience boobu dama leen ko yàgg a wax ne ma ne leen promoteur yu démb yi ak yu tey ça fait deux.
Dëgg la.
Promoteur bu njëkk da nga daan fexe fépp fu ñuy defee émission làmb, sa programme dem fa bi un mois wala 15 jours. Animateur bi chaque jour mu koy mu ciy kii, bu la soxlaa tamit aussi nga ñëw ci studio bi mu kii la.
Mais bu boobaa day fekk aussi xam nga ku ci nekk li la war. Promoteur bi autant dafa war a ubbeeku joxe information yi nga xam ni ñoo soxal làmbam, bañ koo toogaale wala beral ñenn ñi rek. Waaye animateur itam ak journaliste sport yi war cee boole objectivité boo xam tamit, parce que léeg-léeg gars yi di jàmbat naan kii da ngay sentir mu wax rek nga xam ni promoteur bii la àndal. Xam nga yooyu tamit ay anormalité la. Ci ki nga xam ne daa war a objectif ci liggéeyam, war a jariñ askan wi. Mais nit mën nga xaritoog moom ca biti, mais booy liggéey nga liggéey nga teg ko ci yoon.
Wallahi lu asim, man de de ma part personnellement, ñiy nekk ci làmb, Gaston Mbengue.
Non, ce n'est pas, waaw, vraiment Pape, sëñ Pape, yow taxuloo xam nga may wax.
Non, xam naa, non, dama lay assurer li ngay wax noonu. Dama lay assurer li ngay wax noonu. Li nga wax noonu dafa am ci suñu biir. Dafa am ci suñu biir. Gis nga démb, maa ngi dégg waa yéen waa TFM. Ñoom doon kaas lu mel noonu. Lu tax ñoom amuñu droit pour teg làmb ji? Waa 2STV tamit aussi c'est la même chose. Man ma démb ma jëlee sumay image tamit aussi, ñu ne mu 72 heures wala 48 heures. Y a problème. Gis nga Alaaji Assane, man dama taxawoon di wax, man xawma kañ ay at a ngi nii may def émission làmb, dematuma woon làmb. Parce que bon, y a beaucoup de amendements yoo xam ne aussi promoteurs yi, ñun la média tamit aussi du ñuy jël bëgg ñoo def comme ay fowukaay. Te ñun laa lay wax ni ñun tey bu làmb yegsee fii, à cause de Gaston Mbengue, mais tamit à cause de tamit aussi la télévision et la rajo.
Dëgg la.
Kon il faut tamit aussi ñu delluwaat buum ca booy booy ba. Gis nga xalaat yi ngay wax nii, c'est normal, duñ ko war a def. Gis nga.
Il faut que pencoo gi am, waaw.
Waaw, il faut mu am. Élage, gis nga ñu bañ a xee, gis nga ñun ñi nga xam ne nii, man promoteur laa woon, man lañ doon waxee Gaston numéro 2. Ba tey Yàlla def tey tamit aussi ma nekk un reporter. Tey fa ça fait 12 ans maa ngi ci.
Mais problème bi daal xam naa ne xaalis moom moo ci ëpp moom. Ni ñu def daal ba xaalis bi gunge làmb génnaat bu baax.
Mais voilà, loolu xoolal, loolu c'est très simple. Gis nga, ñun duñ doon tëgg ay mbapat, daawuñu am sponsor. Xam nga gaa, mais duñ doon am foo xam ne nii aussi noonu la ñuy mën a def ba fexe génn ci làmb ji. Gis nga souvent, gis nga comme démb, xam nga làmb ji waroon naa mën a gën a fees. Mais communication bi baaxul woon ci diggante Gaston Production. Xam nga médiation bi baaxul. Ba nga xam ne nii ñu bëri yëguñu woon li nga xam ne si mooy làmb ji. Loolu nag il faut Gaston démb maa ngi ko ci interpellé Makan. Ma ne leen gis nga seen communication Gaston bu njëkk ba, communication ni mu gënoon a baaxee moo gën bi bu ren léegi nii. Comme dafaat na beneen retour, dafa amaat beneen jéego boo xam ne bu bees tàq boo xam ne aussi da ko war a indiwaat.
Très bien.
Gën a yaatalaat télévision yeeg rajo yi tam aussi ñuy am accès tamit aussi ci.
Am na solo, jërëjëf Pape, ñu ngi lay gërëm bu baax di ziar waa Africa 7 yëpp. Pape Thiam reporter la ci Africa 7, ñu koy gërëm di ko ziar ak tout le personnel, seen njiit Alioune, tout le monde. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Sama sëriñ, ñoo ngi ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Sëriñ Fallou Thiam Ziguinchor.
Ah sëñ Fallou, bisimilah.
Fan yële passé woon naa la.
Dëgg la.
Di la wax ci yu mel ni pay-per-view yi ñuy def. Sama sëriñ. Sénégal li xam nga lu ñu yàq.
Waaw.
Raayalante ay ginnaaw. Nan wax ne dëgg te Yàlla rek tax. Coupe du monde moo gën a rëy fuuf làmb Sénégal te foo toll ñu wan la ko. Coupe d'Afrique gën a rëy fuuf làmb Sénégal te foo toll ñu wan la ko. Interpersonnel fu lu mu dugg yàq ko. Gaston Mbengue depuis Senghor mi nga ànd ak Senghor dem di tukki di ñëw. Di ànd ak Abdou Diouf di tukki di ñëw. Abdoulaye Wade tukki di ñëw, Macky Sall mi ko jaaxal. Bàyyi woon na làmb ji, loolu wax dëgg te Yàlla tax, bàyyi ba Gaston Mbengue bàyyi woon na làmb ji. Ba mu dem complètement, ba mu yàqatul làmb li lay war a soli, Gaston Mbengue na génn loxoom ci làmb ji. Même su avancé loolu làmb, d'accord, avancé loolu làmb.
Léegi sëñ Fallou, nga baal ma, xam nga ñun ñoo ngi wax ci làmb ji ak xalaat di koy suqali, mais boo ko naree teg ci Gaston rek te néew fi bokkul ci invité yi, da nga may mettre mal à l'aise quoi. Maa ngi jégalu nag sëñ bi, maa ngi jégalu bu baax. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Cheikh bi, doo yëkkati baat bi.
Waaw.
Waaw sëñ bi. Allo. Waaw, ñu ngi jégalu vraiment. 88 628 14 14.
Kooku ñetti yoon Bekay Toura Ndiaye moom it trois fois. Basa Juuf sa njaareem maa ko nax daan.
Asalaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Cheikh bi, doo fay rajo bi, nga baal ma.
Maa ngi ziar, dina lay tey.
Sant Yàlla wér.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar.
Cheikh bi, boo fayul rajo bi de. Bon, Ablaye, tey ñoo yëkkati basang yi. Allo, ñu jël dernier auditeur. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Waaw, di la nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Medor, maa ngi lay ziar.
Waaw, di am mbégte ci li ngeen waxtaan muy làmb ji. Ndax ñun ñëpp ay supporters la ñu seetaan làmb ji, mais li nga ci wax daal mooy dëgg. Xam nga wax moom bu ñëwee da ngay jaar ci digg ci góom bi rek. Xam nga promoteur yi dëgg la, lu ñu bëgg bëgg xaalis war nañu sóoraale askan wi, ndax bu ñuy wax làmb askan wi moo tax. Ñuy ñëw di ko kuy wax ku la déglu. Ngay wut. Waaw, kuy woote tamit ku la seetaan. Waaye damay wax ne nañu bàyyi xel askan wi di leen sedd ci làmb ji, mais waruñu ne benn télé du ko wane te du, mais loolu dafa nekk lu nga xamante ni bii.
Ñu bàyyi leen xel ba ci fenn fii, parce que aussi bu leen ci ay bor naree fekk ak seen njaboot ak yooyu ñoom it. Xam nga nag mooy loolu, Sénégal tamit dana boo leen seetoo lépp la ñuy def gratuité, waaw, sama maas gi.
Mais xam nga mbir yi moom buñ jëlee lépp rek alors bu ko xool seen bénéfice bu bénéfice.
Maanaam ñu wàññi ci bénéfice yi rek, ah bu dee am na.
Nañ ko wàññil askan wi ñu mën di ko seetaan. Parce que loolu mooy lenn lu ci nekk rek. Xam nga ubul loolu ubul wattu minal iman bëgg sëre dafa bokk jëm Yàlla, waaye nañu sëdd ci nañ ko daan doxalee daal ñu doxalee ko. Bu dee mbër bi la ñuy waxtaan ak moom lu nga xamante ni bi moom mooy norme.
Non, nañ ko daan doxalee moom, sponsor yi ñoo ñëwatul, ñoom ngay wax rek ñu gën a ñëw ah.
Ah waaw, mais ñu ñëw.
Sponsor yi daal la ñuy ñaan rek, waaw, ñu gën a ñëw.
Waaw, loolu tamit daf ci am solo.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Medor, ñu ngi lay gërëmati bu baax. Mamadou Medor di ko gërëm, maa ngi koy ziar. Ablaye, Mamadou Medor dama seetlu ne moom du xëccoo kenn la wax ji nag, moom sonalu ma.
Ne ñenn ñi may bañ a tudd, foo ko ne waxtu wi dab nanu rek mu daaneel. Am na ñoo xam ne nag seen tànk yi, seen tës seen ngay mujj téye pour ñu tëj. Ablaye, déedéet, doy na nag, on est à 9h16. Aha, dernier auditeur yaa ko wax de commercial bi, kon ngeen dagg ko. Ablaye Diop, asalaamualeykum, asalaamualeykum.
Ñu ngi jégalu ba beneen yoon, incha Allah.
Ndeysaan, kooku de moo gën a yarooti Mamadou Medor. Nii la bu ko defee ñun tam ñu mën a jaay suñu publicité yi, mën a fayeeku weer, parce que ñun làmb joxunu salaire, état bi ay aide à la presse la. Gis déggaguma ko sax ren. Bu ñëwee buñ ko tasaaree tasaare, ku ne am ca njëgu benn benn poulet entier du ko wees. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.
Sëriñ Mansour Sy rakki Jamil,